18% ci wàllu prévalence yi ñu waxtaane ca diwaan bu Sédhiou. Foofee nag, planification familiale, maanaam fonk ñu ko, mu di ab lim boo xam ne néew na torop, te ñay acteurs ya mbébét bi mooy fexe ba yëkkati ko aslëf. Benn panel la ñu amaloon, daal di bëgg gën a dëgëral lu jëm ci wàllum communication bi ak tamit yu nu mel, moo xam ci kilifa diine yi, moo xam tamit ci ñi nga xam ni kër docteur la ñu fare, ngir askan wi xam lan mooy njariñ gi. Ibrahima Diallo, suñu ndaw la ñu fay fekki, mu leeral ko.
Bu muy addu ci tolluwaay planification familiale ci diwaanu Sédhiou, ki di docteur Amady Yeri Camara, nekk directeur régional de la santé bu Sédhiou, xamle na ni taux de prévalence bu Sédhiou dafa xaw a néew lool ak 18%, wuute lool ak taux bi nekk au niveau national bu nekk ci 25%.
Sédhiou moo gën a tuuti performant, waaye boo xoolee si ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci planification familiale bi, fi nga xam ne ñun ci 10 lañ nekk, Sénégal mu ngi nekk si 7. Donc loolu day wane ne liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoo nekk si bërëbu fajukaay yi ñu ngi koy def, mais également communauté bi aussi nit ñu si jàppale.
Kuréel bile di ONG ADEMAS bokk si ñu accompagner panel bile, jël nañu engagement utiwaat yeneen ressources pour mettre en œuvre solution yi ñu identifié.
Sédhiou dafa am ay jéego yu am solo yu mu war a def. Ñoom ñi ngi nekk 18% te dañu bëgg a dem 34% de taux de prévalence contraceptif.
Panel bile boole woon na ay acteurs yu bari.
Ndaw, je suis au service national de l'éducation et de l'information sanitaire et sociale. Planification familiale, ku xam avantage ci nekk, mënoo koo bañ, ndax loo xamante ne mën na jàppale yaay ji, jàppale doom ji, mais jàppale jëkkër, parce que économiquement tamit grossesse rapprochée dafa métti.
Maa ngi tudd Maymouna Tamba, bajjen gox dans la commune de Sédhiou. Bu fekkee ne yow da ngay nëbb sa jëkkër, yëf yi du mën a dem. Léegi fekk ku jigéen ki ak ku góor ki mën a nekk, mën a am benn consentement.
Di formation prestataires yi, disponibilité ay produits yile ak gestion rumeur yi ba ci implication ay religieux ak ci communication, nekk na ay axes yu nga xamante ni si ñoom la waa direction régionale de la santé fas yéene sukkandiku pour améliorer indicateurs yi ci wàllu planification familiale.